Te feeñuñu te duñu wax, ñoo gën a kii.
Mais yow Programme bi xanaa ñaata cadre ñoo ko bind?
Mooy li nga wax léegi.
Plus de mille et quelques cadres. Cadres yooyu da nga leen xam ñoom ñëpp. Te cadre yooyu noonu, 1400 cadres ñooñu noonu, xanaa moo nañ ci génnee 25 ñu constituer suñu gouvernement, parce que projet bul fàtte ne ci domaine yëpp la, ci armée, ci magistrature, ci agriculture, ci économie, ci lépp. Mais ñooñu noonu kon ku ci nekk ba pare ay experts si seen matière, ku ci nekk si ñoom moom nañ ko xëcc matière bu nekk, ñu xëcc kooku teg ko def ko muy ministre. Effectivement, c'est-à-dire affaire bi du non, lii mbayug Yàlla lañ am ku baax. Ñun Yàlla daf ñu bëgg Sénégal, sincèrement Yàlla daf ñu bëgg. On ne pouvait pas rêver mieux, mais nag mais gàcce ngalaama, parce que tam Sénégal du n'importe quel réew ah. Yooyu fii réew Seexul Xadim la saay. Fii nii rek la mën a demee.
D'accord.
Voilà.
Leen fàttali yéen a ngi ci seen jotaay bii di xeltu. Ci kanam tuuti dinaa leen bàyyeeg Bintalay Gueye ci valise diplomatique. Beneen tomb bi ñu bëgg a waxtaanee, Saa Wolof, foog naa toog nañu fii, toog nga fii ki ñu naan Ibrahima, toog fii ci wàllu Farba Ngom, ci magu Farba Ngom bokk. Mais bi la yoon dañ ne dama jot ci ay information ñu ne ka sàccoon biir kër Farba Ngom xaalis bu toll ak 890 millions teg nañ ko loxo. Mu nekk nag lu doy waar loo xam ne ci réew mu normal, est-ce que xaalis bu toll noonu war na des ci kër?
890, non, kooku du yàgguñ koo teg loxo wala keneen la.
Bi sànq lañ génnewaat info bi ne.
Non, dafa amaat keneen ku sàccaat.
dafa amaat Dafa amaat keneen non, peut-être. Mais ci gàttal dañ ne daal teg nañ ko loxo, nga xam ne jàpp nañ ko ba fi ne yóbbu nañ ko ci moment bi.
Non. Non, am na ku ñu jàppoon koo xam ne bi mu génnee dana 300 millions la. Kon bu nekkee 890 millions yi, xam nga nag waa ji bu dee la jotale woon doom jeeg Ibrahima Sow mooy 250 millions yam. Xaritu doom ja day doomi ji, doomi magam ji neewoon na booy bi lim daw dem Gambie tax ñu xam ne xaalis bi da koo sàcc. Waaye kër googu nee na la fa nekk ci xaalis ci néeg yi ëpp na loolu, mënoon nga faa jël te doo ko kii. Nee na noonu lañ ko wax. Man nag bu fekkee ne kee la, xaj na kon beneen la. Waaye daal man déggoon naa ne ki sàccoon 890 millions yowoon, parce que boo ko boolee 890 millions, boo ko boolee ak 250 millions, yaa ngi am ay un milliard nangam.
Waaw.
Kon bu amaatee beneen, ah, xaj na ñu dolliwaat ko ca jawoon rek. Waaye man bu dee kooku moom jàppoon nañ ko pour rëccaatut woon, wala boog mu am, wala ñu jàppoon koo xam ne du moom, xaj na ñu jàppoon kooku ci sàccoon 300 millions. Kon la kooku waxoon dëgg la, kon keneen moo sàccoon 890 millions. Xawalal kër nan la fa loolu di feeñ. Farba Ngom ak daa gën a doon ab sàcc ñëpp kon bu boobaa.
Teet waay.
Ah, moo ko wax de. Bu nekk diw mu ne la maag yow jël nañ.
Waaw.
Thierno Alassane Sall jël naa jox la. Daal ne Mimi Touré jël na nangam nang jox la. Mimi moom ñooñu du ma leen ko giñ, waaye moom mi nangu ne nangam, kon moom laa jàpp sàcc bu kii bi. Moo tax bu sa doom dee sàcc, xam nañ fan la ko jànge.
Kéemtaan.
Su taxawee di fenit, xam nañ fu mu ko jànge. Loolu mooy wax ji rek. Farba daal waxam moom li ma waxoon ci ma jàmbal rek, laisse le mouton pisser.
Tabaski viendra.
Maa la ko wax.
Sànq maa ngi la koy junj ne dinañ wax ci Abass Fall. Abass Fall yaakaar naa pencoo la toog.
Non, laajal kii ci Farba gi doo ko jox ci Farba yi.
Waaw.
Non, man kay xeetu Farba yooyu moom saa yi.
Man xam naa ni li am solo mooy Abass Fall moomu ca pencoo la toog démb ci Walf ci dimanche gi. Moom nag wax na yu bari foofu, mais am na loo xam ne daf ci attirer attention nit ñi. Nee na am na benn procureur boo xam ne noppi na. Abass Fall mooy wax. Ne bu ko ministre de la justice joxee ndigal mu dem jàppalu président indi ko Sénégal. Abass nag ay propos dafa mel dañ koo déy loo xam ne sañu cee toog. Est-ce que tam nga nekk ci nguur, Saa Wolof, ngay blancher yenn mooy kii la.
Non, nekkul ci nguur de. Abass Fall député la.
Mais xaw na jege nguur.
D'accord, Pastef la bokk.
Xaw na jege. Waaw, mu ngi Pastef.
Bokk Non, moom mi ngi, xam nga tamit lii mooy jafe-jafe yi, parce que ñun dañuy bëgg a mélanger député ak ministre. Ministre ci l'exécutif la nekk, day exécuter.
Waaw.
Kële mooy législatif, dafay càmbar di natt. Kooku kii dafa am liberté. Maanaam député Ousmane Sonko li mu wax Mame Mbaye Niang moom lañ jàppi.
Ah.
Abass Fall ko njëkk a wax, jàppuñ ko.
Waaw.
Député yi da ngay xam ne dañu am benn liberté di taxaw di wax, mais man nag bu ma doon moom du ma ko waxee noonu.
Voilà.
Mbir mi soxlawuñu yàkkamti, parce que boo waxee nit lii mu gën a fagaru.
Maanaam bu mën a procureur boobu loolu mu xam, am na keneen ku gën a xam leneen ak leneen. Mais Macky Sall te bul fàtte ne am na lu mu xam, am na lu mu mën, am na lu mu mën a def. Te tey leneen ak leneen xamal naa ko loo xam ne mën naa tax mu jóge ci réew moo xam ne li may wax nii sax daanaka kiiwut, parce que tamit état yi amuñu xarit, ay intérêt la ñu xam.
Intérêt.
Te am na fu mu nekk ñaari réew yi muy bàggante, ñooñu seq nañu ak Sénégal loo xam ne tey Sénégal ay bañ. Léegi nag boo waxee loolu mu dem feneen. C'est pas intelligent de sa part quoi. Man d'accord ma ci approche, mais dafa am liberté.
Genre déclaration yooyu.
Député la. Am na xalaatam wax ko.
Waaw, liberté nag.
Mais man daal waaw, mais loolu mu waaw bi loolu tamit bu ko waxee, mais procureur bu taxaw tey Macky Sall li mu def, Macky Sall man xamal naa ko dossier bi njëkk képp haute trahison wala double délit initié, rapport de présentation Petrotim.
Liberté nag bay joxoñ ne nangam dana am.
IGE nga yebal leen ñu dem càmbari Karim Wade xool ba ne kii waruñ koo jox lii. Loolu mënoo koo waxal Abdoulaye parce que amul woon ku enquête ba wax ko loolu. Mais yow Macky Sall mi leen yebal ñoo ne la ah gisuñu de lii sàcc na ko wala nangam, waaye société bii nga xam ne moom la jox mbir mi waru ko yeyoo ko. Yow nag am nga sens wala Sénégal am na sens ba nga xam ne président Wade jotul promulguer kii bi nu mu tëddati décret boobu.
Décret bi.
Bu ko promulguer yow nga dem mooyu leen promulguer ko ba pare defaat li ñuy wax délai initié dugal ci sarak. Moo tax Cosmos bi ci loolu amee mu xam ne Aliou Sall rakku mag Macky Sall mi ngi ci, ñoom dañoo jaay seeni part jël yulleeku ci ba set wecc. Kosmos Energy xam nga Amérique moom du badine ci lu mel noonu.
Non, non, duñu kas yooyu.
Voilà. Kon man waxuma la dara, man boobu rek déjà beneen la. Ma tegalaat la beneen boo xam ne mooy ArcelorMittal Kumba di South la Sénégal su seqal. Kumba di South Sénégal war ko. Mooy état amul xarit gi ma lay wax. Mu yóbbu état ci tribunal ba ñuy yóbbu muy tribunal d'arbitraire. Ñu daan Sénégal 250 milliards lu ñu teg par société bi Sénégal joxe muy ArcelorMittal. Kooku tamit dóoruñu fa ñu kee yóbbuwoon bañ faj ko plus de 250 milliards. Ñun ñu yóbbu ko fa. Kooku càmbar ne ki yet tooñ Sénégal. Sénégal looy laaj? Sénégal ne fii temps bi ma tardeel ak lim ma fayloo woon ca fële. Ak tamit moom lim ko coté en bourse ba mu mën ko jural ay milliards nangam, parce que société bi bi mu jëlee feeru Sénégal daf ko may mu gën a coté en bourse, gën a bari xaalis, gën a mën a maanaam da nga koy gën a wóolu quoi. Li muy posé. Te loolu tey kon amee na xaalis ci ndoddu Sénégal. Wàdd ne 2500 milliards laay laaj, loolu la ma dommage et intérêt li ma yàqal sama réew, temps bi ma tardel, parce que naga nii waroon naa fekk ma koy exploité defar samay train yoo xam ne day dem fii dem fee. Kon loolu yàq na. Ñu war a nekk ci xool ndax waa ji mën naa fay loolu wala day wàññilu wala nangam nag. Waa xanaa 2500 milliards sëñ bi boo wàññiloo ba wàññilu xanaa mën ngeen wàññi mu nekk 2000 wala 1500 wala 1000 wala 500.
Wax dëgg.
Wala bu demee ba bon sax lañ la daanoon fee sax nga réglé waat ko fa.
Nga jël loolu.
250 milliards. Xam nga ñaata la Macky Sall laaj?
Oui.
75 milliards.
15 milliards 75.
Tony Blair wàcc fii dugg ak Macky Sall waxtaan ak moom ci palais bi. Booba la Ahmed Khalifa Niass doon xiiru ne li fi Tony Blair dox si maag ko dàq. Waaye moom it daa yem ci junj te xamul ne ñun jël nañ dossier bi ba teg ko ci taabal ji ñun jàmbar ko ca 2014, avant 2014.
Ci.
Loolu noonu rek mu pertal Sénégal. Te li ci gën a garaaw bi ñu ñëwee agence judiciaire de l'État moo war a signer parce que somme pécuniaire maanaam xaalis la. Soxna su baax ku ñuy wax mat Aïssa Gassama ne du ma ko signer di jooy, du ma ko signer di ree ndax du intérêt Sénégal. Ñu tebbi ko. Xam nga kuñ tabb? Antoine Félix Abdoulaye Diome.
Cheikh Modou Moussa.
Xanaa kon Macky Sall ñaar yi rek maanaam dem na haute trahison. Mais nag jarul yàkkamti.
Ci yow.
D'accord. Dañuy jeexal rek ak tomb boo xam dafa jëm ci wàllum njàng ak njàngale. Sëñ Souleymane, sànq rek am nga lu am solo loo ci wax ne yeneen dëkk yi seen système éducation, seen système éducatif dafa am barab yu mu lay jaarale. Jàng bi du yàgg te di nga spécialisé wu ci dara, mais fii nag moom da ngay jàng rek di dem. Donc bëggoon naa xam, sànq gis naa information boo xam ne itam ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi moom nee na at mu jot dinañu recruter, dinañu jël lu tolloog 500 enseignants yoo xam ne ci wàllu enseignement supérieur la ñuy yëngu. Loolu itam lu am solo la, lu baax la. Donc projet bi yan matukaay la jël aussi ci côté jàng? Yaakaar naa loolu acte bu baax la, bu noble la, mais bëgg naa ñu xuus ci côté njàng mi aussi, yan matukaay la ci projet Pastef bi taxawal.
Bon, projet Pastef bi moom li mu jël matukaay yi gën a am importance ci jàng bi mooy li muy accès ci daara déjà. Parce que ci biir projet bi Bëgg nañu daara yi ñu boole leen ci sunu système éducatif, réorganiser ko, professionnaliser ko, nga xam ne léegi désormais ni école njàngum tubaab bi, cursus tubaab bi di doonee lu ñuy reconnaître, noonu la daara yi lañ koy reconnaître, donte sax dañ koy reconnaître ba à un certain niveau. Mais bii pas dañ koy état maanaam da koy encadrer, organiser ko. Xam nga loolu c'est important. Parce que tey jii nii dangay xool benn affaire rek. Xam nga ñun, Souleymane Faye moo ko doon wax naan « je suis un musulmanteur ».
Musulmanteur, oui.
Waaw, yaa ngi fàttaliku loolu. Ñun.
Waxi kii rek lay wax.
Waaw, non, ñun sénégalais, à un moment donné tam il faut ñu xoolaat lan lañ bëgg. Man tey jii damay ne damay man jullit laa, ma juddu wala boog sama doom juddu par exemple, ma woo imam mu tudd ko, c'est-à-dire ma def li war ci moom pour mu doon jullit, ñu tudd ko, ma rey xar et cetera. Mais mu màgg Yàlla.